Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Mais Liss, mais namu nañ la de.
Kay kenn nam maa ngi.
Ah.
Laaj ma loo xam rek.
Ah waaye dañ lay laaj rek. Mais dañoo ñëw tey.
Da ngay pousse bu ma kii nga may laaj loo xam.
Dañoo gis si ngénte li. Ah, ki yeew fitna. Ki nga xam ne moo yee fitna si dëkk bi. Dem ba sa papa jox ko micro. Ah, muy Fadel.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Waaw, léegi nag tey nga seede si moom lu baax. Dañoo teg ne woon Pawlish su gisee ah Fadel day attaqué, da koy attaqué. Nga ñëw wax lu garaaw.
Attaqué wu ma ko de, dinaa fexe ba wër papa ma jox ko micro. Da koy noppi rek.
Di nga
Noppi rek. Moo yor sama micro, dinaa fexe wër papa ma jox ko micro, yow noppi rek.
Waaw.
Xam fu mu ne nag, waaye naa ko jox micro.
Non, Fadel papa bi instant bi kenn du ko gis de.
Ana baa fu mu ne?
Mais laaj nga ko lan la def wax gis ak sa papa.
Yooyu laaj ma fii ngénte jàmbur la mbay. Dama fee ñëw ngénte tudd, damay ñibbi waat, loolu lépp ma ko laaj. Laaj ma ci ngénte li nu mu baaxee ak yooyu. Te yow xam naa ne saa yi mu génn yow.
Ah.
Saa yi moom yaayam lee mu génn. Yaayam lee mu génn.
Man araftu naa de.
Araftu ko saa yi saa yi léegi mu ñëw de.
Araftu naa bu yàgg ne ku salaamaaleykum, man sénégalais yi nag maa ngi leen di wax sama diggante ak Pawlish. Pawlish li mu am nii.
Waaw.
Sama yaay su génnee.
Waaw.
Ngeen xam ni sama papa ma yar, man sama garaaw, man garaaw sama papa ma yar si ah. Mais kañ ngay yóbbu oto sa kañ ngay yóbbu sa oto papa?
Incha Allah, bugguma kenn xam ko. Te bugguma wax jour bi parce que li ma sut li ma amee sutura ba nekk ak moom. Man laa amee sutura ba jox ko oto incha Allah. Mais du génn suba wala ginnaaw suba. Waaw.
Du génn suba ak gannaaw suba.
Waaw.
Doo ànd ak kenn.
Ku may àndal ba may jóg moom dama ànd ak yéen. Ba may ànd ak moom dama ànd ak yéen.
Mais Pawlish nag ñu gis ni ah affaire yu rafet ngay def parce que gis nañ Cheikh Mbacke li mu la attaqué après bi ngay dem si kër papa yéen a ànd.
Non, Cheikh ànduñu de.
Àndu leen.
Non, man rek maa dem. Cheikh man du ma ànd ak kenn sama kër papa.
Waaw, Cheikh nu mu def ba.
Ci guddi gi lañ gisante maa ngi moom.
Waaw, ngeen xeex ngeen wala xeexu leen?
Xeex lu may xeex? Lii affaire àdduna rek la, àdduna day jeex, affaire àdduna rek la. Lii affaire àdduna rek la mbay, àdduna amul solo de mbay, àdduna amul solo, àdduna bi dafa jeex. Man àdduna man bu jeexul ci man sax kontaan naa moment bi. Waaw.
Nii nii.
Waaw. Mais yow moom defal tout moment. Defal tout moment, tout moment sa yaay moom teel koo dànkaafu mais dina génn.
Non.
Sa yaay ji ma gis mu wax waxam juree ji mu wax ba ma fa demee barki démb. Sa yaay dina génn de.
Non.
Waaw, yow nga teel koo dànkaafu.
Waaw.
Ni ma ko gisee nii dina génn.
Non.
Ay ba mbay ah defal lu yaayam dara de.
Astafurlah. Non, ah mais. Non
Mais ku weer.
Mais Pawlish da nga gën a bëri tiitar de Pawlish bu am jabar.
Ah, c'est normal, àdduna moo demee noonu, àdduna ngay étape par étape la. Man étape soxna laa toll, fa laay toll, ci sëy laa toll, damay sëy waaw.
Mais ñu am combat bu rëy tey bu am arène nationale ah.
Waaw.
Diggante Boucher Ketchup ak ki nga xam ne mooy ki dëkk Pikine ah. Tur bi faay na ma, ñu baal ma.
Léegi damay wax ci naan Boucher dañ koy daan.
Combat boobu Looy wax ni yow?
Boucher yi ngeen ni xaj yi tëdd lay tëddee, dinañ ko doom tëdd. Bëree.
Lii lan la nii?
Damay wax Boucher bu daanu man yàlla naa xew.
Bu daanuwul.
Yàlla naa xew. Boucher dañ koy daan ba mu tëdd suuf. Lamb àndul la ko wax, Boucher dañ koy daan.
Li tax nga ne dañ koy daan?
Boucher dañ koy daan, fu mu dem dañ koy daan. Moo tax mu naan ay certificat médical rek dañ koy daan. Te man dama koo sot ci lamb ji pour Boucher daanu.
Da ngaa dem ci sëriñ liggéey ko.
Mu daan, Boucher day daan.
Mais sa problème ak Boucher kon lan?
Du dara, damaa bëgg mu daan rek pour mu noppi. Dañ koy daan, li dama la ko wax, Boucher dañ koy daan. Bu ko daanoo ma bàyyi waxi dof tey jibile ci waxi dof. Boucher bu ko daanoo tey ma bàyyi lépp la ko Sénégal yi dégg. Minuit, minuit laa wax, midi laa wax, midi.
Waaw.
Boucher bu ko daanu lamb ji du am 3 minutes, Boucher day daanu.
Mais man sama problème mooy lan la, lan mooy problème li nga wax daal rek.
Day daanu, Boucher mooy daanu. Fu mu dem ñu ne ko da ngay daanu, moo tax mu def certificat médical. Sëriñ mu dem ñu ne ko il faut nga téye sa làmmiñ wala nga daanu. Te teewul làmmiñam day daanu fii toog day daanu. Day daanu.
Man de taxaw mënu koo dem wax ñu Pawlish.
Boucher day daanu.
Da nga am règlement de compte ak Boucher wala?
Amuñu benn règlement ko, sama xarit la dem waxtaan ak conseil, man ko da ngay daanu, kon il faut mu daanu.
Wax ngeen.
Man ko da ngay daanu.
Mais lan nga koy conseillé ci làmb?
Mu teel a daanu, teel a ñibbi.
Kenn dina bëri pour daanu nga teel a daanu.
Xam ne day daanu. Te xaalisam dew ci benn gàllaaj.
Ah bon?
Moo lu ci encaissé amoo ci benn talent.
Te daa denc xaalis.
De ah day soow la ci yéen ak meew def ci dara.
Mais Pawlish, boobu ba léegi ñu ngi lay door a gis, duñu la bàyyi te coow li fi jaar yëpp.
Waaw.
Dégg na la nga ne dem nga ci sa papa. Dajeeg yéen waxtaan nekk ci jàmm, coow li fi jaar yëpp.
Waaw, coow àdduna la rek la. Àdduna moom ñaari at te lii damaa gën a yëkkati, damaa gën a xewal, damaa gën a Sénégal yi gën maa bëgg, daa tax Sénégal yi gën maa yërëm. Bëgg la rek papa ak doom. Xam nga Sénégal dañoo bëgg papa ak doom. Tey bu ñu dee ba nit ki nekk ak papaam day kontaan. Sénégal yi dañ maa gën a nawloo ndax sama papa, te man damaa gën a nawloo sama papa ndax damaa kontaan ci moom, parce que papa ak doom moo tax ma kontaan. Nee naa la su ma dee man ci jamono ji damaa
Non, man sama papa ma yar, su génnee sax garaaw.
Parce que moment dañuy demandé ci affaire papa ak maman dafa salissant. Merci, ok, je m'excuse hein. Ok, ñi xamoo genre yi moo tax doom yi dem. Xam nga kii woon na ma ni yow lii dal sa yaay moo ko dal. Amul bànneexu doom. Moo tax ku ñu wax waxi doom day génn. Sa yaay day génn mbay. Sa yaay ni ma gisee mu dànkaaf ba dóor loxoom ci suuf mbay loolu ne mbay li ma mbay yaayam nekkul Cees de. Mbay tukulóor la, yaayam mi ngi tuubaatul, yaayam mi ngi tuubaatul. Da ngay mën di wax ci yaayu jàmbur rek, waxal sa yaay wala famille jàmbur rek, waxal sa yaay. Ndeysaan ne ko maa ngi nii de di wax ci yaayu mbay. Amul kenn kuy wax ci yow.
Xew bu bees.
Am ah kii tubaab la de, kii yóbbu de, kaay kaay, kii yóbbu na, kaay kaay kaay, kii tubaab la, kaay ñu puus kii si am na bànneexu doom moo tax mu yóbbu nii. Kii dafa mel dafa am problème bu doom. Mbay yaa ngi laajte rek, yow daawoo laajte. Mbay yow daawoo laajte rek, yaa ngi laajte rek, yow yaa ngi laajte rek, coupé may ci kanam.
Non gars yi, dama laa yërëm tey.
Amul amul amul, dama laa daaj.
Mais Liss, mais namu nañ la de.
Kay kenn nam maa ngi ci.
Ah.
Laaj ma loo xam rek.
Ah waaye dañ lay laaj rek. Mais dañoo ñëw tey.
Da ngay pousse bu ma kii nga may laaj loo xam.
Dañoo gis si ngénte li. Ah, ki yeew fitna, ki nga xam ne moo yee fitna si dëkk bi. Dem ba sa papa jox ko micro. Ah, muy Fadel.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Waaw, léegi nag tey nga seede si moom lu baax. Dañoo teg ne woon Pawlish su gisee ah Fadel day attaqué, da koy attaqué.
Man Attaqué wu ma ko de, dinaa fexe ba wër papa ma jox ko micro.
Nga ñëw wax lu garaaw.
Da koy noppi rek.
Voilà li nga
Noppi rek.
Li nga
Moo yor sama micro, dinaa fexe wër papa ma jox ko micro, yow noppi rek.
Waaw.
Xam fu mu ne nag, waaye naa ko jox micro.
Non, Fadel papa bi instant bi kenn du ko gis de.
Ana baa fu mu ne?
Mais laaj nga ko lan la def wax gisee sa papa.
Yooyu laaj ma fii ngénte jàmbur la mbay. Dama fii ñëw ngénte tudd, damay ñibbi waat. Loolu lépp ma ko laaj, laaj ma ci ngénte li nu mu baaxee ak yooyu. Te yow xam naa ne saa yi mu génn yow.
Ah.
Saa yi moom yaayam lee mu génn, yaayam lee mu génn.
Man araftu naa de.
Araftu ko saa yi moo saa yi léegi mu ñëw de.
Araftu naa bu yàgg ne ku ko salaamaaleykum. Man sénégalais yi nag maa ngi leen di wax sama diggante ak Pawlish. Pawlish li mu am nii.
Waaw.
Sama yaay su génnee.
Waaw.
Ngeen xam ni sama papa ma yar, man sama garaaw, man garaaw, sama papa ma yar si ah. Mais kañ ngay yóbbu oto sa, kañ ngay yóbbu sa oto papa?
Incha Allah, bugguma kenn xam ko. Te bugguma wax jour bi parce que li ma amee sutura ba nekk ak moom. Man laa amee sutura ba jox ko oto incha Allah. Mais du génn suba wala ginnaaw suba. Waaw.
Du génn suba ak gannaaw suba.
Waaw.
Doo ànd ak kenn.
Ku may àndal ba may jóg moom dama ànd ak yéen. Ba may ànd ak moom dama ànd ak yéen.
Mais Pawlish nag ñu gis ni ah affaire yu rafet ngay def parce que gis nañ Cheikh Mbacke li mu la attaqué après bi ngay dem si kër papa yéen a ànd.
Non, Cheikh ànduñu de.
Àndu leen.
Non, man rek maa dem. Cheikh man du ma ànd ak kenn sama kër papa.
Waaw, Cheikh nu mu def ba
Ci guddi gi lañ gisante maa ngi moom.
Waaw, ngeen xeex ngeen wala xeexu leen?
Xeex lu may xeex? Lii affaire àdduna rek la, àdduna day jeex, affaire àdduna rek la. Lii affaire àdduna rek la mbay, àdduna amul solo de mbay, àdduna amul solo, àdduna bi dafa jeex. Man àdduna man bu jeexul ci man sax kontaan naa moment bi. Waaw.
Nii nii.
Waaw. Mais yow moom defal tout moment. Defal tout moment, tout moment sa yaay moom tel koo dànkaafu mais dina génn.
Non.
Sa yaay li ma gis mu wax waxam juree ji mu wax ba ma fa demee barki démb, sa yaay dina génn de.
Non.
Waaw, yow nga teel koo dànkaafu.
Waaw.
Ni ma ko gisee nii dina génn.
Non.
Mais li muy waxal yaayam yëpp.
Ba mbay ah defal lu yaayam dara de.
Non, ah mais non
Mais ku weer.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.